Seen waxtaan fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, Daaray Kaamil, ci waxtu mel nii di dundal koor. Tey ñuy woyal dursi ci Ramadan, di ko ànd ak Sëriñ Moustapha ci téere bi di Masalikul Jinaan. Kon dañu leen di bàyyiloo xel yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp ci YouTube bi, bu ngeen amee ay question, ay laaj yu ngeen mën a posté ci YouTube bi, après incha Allah rabbi ci njeexintalu émission bi sëñ bi dana ci tontu. Dañu profité waale tamit ñi nga xam ne ñu nekk ci public bi, ñi nga xam ne lu mu néew mu bari, ku ci am ab laaj rek incha Allah mën nga ko posté ci Facebook bi, ci YouTube bi incha Allah, ak ci WhatsApp bi. Bu ñu paree sëñ Moustapha dana ci tontu. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xam ngeen ne ñi ngi woon ci ba tey téere boobu di Masalikul Jinaan. Ñi ngi woon ci baabu razail, bunt bi nga xam ne ci lay wax mooy yàlla yi nga xam ne yu nit di teg bëtam la, nit ñi di ko gis, yàlla di ko gis, ak mooy yàlla yi nga xam ne nit ki képp moo ko xam digganteem ak yàlla, nga xam ne yooyu dafa bari lool, ci lañ nekk boobu ba fi mu ne. Wax na ci yooyu, waxoon na leen bi ci jëkk mooy rëy. Rëy mooy yàlla gi gën a màgg goo xam ne nit ki day nekk ci biiram te yàlla xam ko, moom mu xam ko. Waxoon na leen it lan mooy rëy ak rëy lan lay yàq. Nee na woon rëy moom li muy yàq mooy sa diine lay màbb, lam fa fekkoon mu baax lépp da koy yàq. Waxoon na it lu koy saafara, ordonnance bi koy saafara waxoon na ko, te mooy xam sa bopp. Nit ku xam boppam du rëy, ku xamul boppam rek mooy rëy. Yéem sa jëf, muy lu ñuy tuddee al ujbu, ci feebar yooyu la bokkoon. Waxoon na mooy lan, waxoon na it du koy faj. Bokkoon na ci li mu wax ne moo koy faj mooy ànd ak boroom xam-xam, ànd ak sëriñ bu mat ab sëriñ, dina tax nga xam sa bopp. Ndax bis bu ne moom dina la jàngal, wan la loo xam ne danga ca mën a xamee sa bopp. Am nag sëriñ bu laabiir te am xam-xam dina tax a xam sa bopp. Ànd ak say xarit yu baax yu la dul jey dina tax xam sa bopp. Jaxasoog say noon dina tax a xam sa bopp. Yett yi yëpp dina tax nit xam boppam. Jaxasoo ñetti jaxasoo yooyu, jaxasoo sëriñ di boroom xam-xam, wala jaxasoo xarit yu wér yoo xam ne duñ la ragal sa gannaaw, duñ lay wax dëgg, wala nga jaxasoog say noon, noon du la nëbbal dara, lu mu la xamal dina ko wax. Te bu ko waxee, bu fekkee nit nga, boo amee noon mu dëgg la, xarit bi mën ngaa xam ne dana la wax dëgg, sëriñ bi noonu, waaye noon bi nag wax la dëgg ñaare foofu bu amee dafay am noo koy gisee, danga naan kii sama noona rek dafa ma bañ. Waaye borom xam-xam dañ lay wax ne noon bi bu la waxee loo xam ne nekk na ci yow, nga xam ne moom jubluwul sax, jubluwul ci dara, jubluwul sa xol bu sedd ci, jubluwul nga defaroo ci, waaye bëgg laa yàqal ak bëgg laa joxoñ ak bëgg yàq sa xel rek moom ko lu la naqari moom la ci jublu. Ne bu fekkee xoolal lam la wax, bu fekkee lam wax dëgg la, lim la noonu noonu lim la wax tamit sikk ci yow, yow xamal nga sa bopp ne lii kat wax na dëgg. Yow fexeel ba sikk boobee nga faj ko, nga fexe ba sikk ba yow ci sa bopp nga faj ko, te xam ne moom yàllaa ko yebal ngir mu wax la sa sikk ngir nga mën koo réparer waat, defar ko.
Mi ngi jëm si waat ci yi nga xam ne mooy ordonnance yi faj. Ba tey waxoon na la dellul ci Yàlla. Boo bëggee nag sa bakkan du la mënal dara, dellul ci Yàlla te ànd ak ko ragal, ragal ko. Ndax loolu ñuy wax kalbu, bu la bëwee jëm si ci yow bëgg laa lor, nee na nga dem ca borom xaj ba làqatu ci moom moo gën a gaaw ngay jéem a jëflanteeg moom. Loolu mooy seytaane kalbu la, nafs kalbu la, yooyu ay kilaab la ñu dul jeex. Waaye boo bëggee mucc ci ñoom, demal nga làqu ci gannaaw Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu. Dellu ci Yàlla ak ragal ko rek moo la mën a musal ci yooyu, waaye leneen mënu ko. Yeewute gu ëpp mënu ko, xel mu rëy mënu ko, dellu ci Yàlla rek. Mu ne wa minhu sidqu lmari fi lmujahada bil juuci liqtinaasi xayri lfaida. Mu ne bokk na ci yi nga xam ne ñooy faj, ordonnance yi faj musiba yooyu ak mooy Yàlla yooyu di nekk ci bakkanum nit ki, mooy ngay jihaat ak sa bakkan dëgg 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 jihaat. Te dëgg dëgg jihaat ak sa bakkan bokk na ci xiif. Bakkan ñaare boo ko xiifalee rek, li nga bëgg ci moom ñaare da nga ko am. Moo tax Yàlla mi nga xam ne moo xam nit, gis ngeen weeru koor bañ nañ ko ba seytaane du ci mënal nit dara. Xiif it saa bu ko nit defee rek dana bari yoo xam ne daana ko def wala daana ci yëngu, te yu bari dana ko wàññi. Bu ko bàyyiwut lépp it dana ko bàyyi, ndax xiif moom dafa nekk loo xam ne du xaritu kenn. Kon nee na xiif ci yi nga xam ne mooy faj nit ba yooyu nga xam ne daf koy yàqal ci bakkanam, xiif ci la bokk. Wa man'una nafs min allazaati wa shahawaati kullama awqaati. Lépp luy bànneex sa bakkan nekk ci rek, bëgg ko rek, xañ ko ko. Lépp loo xam ne bànneex la nga gis ko, mën koo jëfandikoo mu yomb la, nee na loola fexeel ba xañ ko sa bakkan. Waaw, nee na loolu it ci li koy saafara la. Tey nit ki bëgg nga lekk lool, nga xañ sa bopp lekk gi, te jekk nga ko, mën nga ko, mën nga ko am, waaye nga xeex ak sa bakkan mu yomb la lool nga di ko gis. Muy lu mel ni tey jii koor. Koor gi ku ne moo tax muy jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu sell la, ndax sa diggante Yàlla dong la ne, nekkul sa diggante nit ñi. Nit ki mën nay julli di ngistal, nit ki mën nay aj Màkka di ngistal, nit ki mën nay joxe alalam di ngistal. Yooyu yëpp nit mën na koy def ba noppi te dara la ci jubluwul, Yàlla yoonam nekku ci. Waaye nag koor nag moom, nit ki mën naa dugg ci biirum néegam, frigidaire bi fees del, lu ko neex bu ko neexee mu jëfandikoo ko, te moog Yàlla képp ñoo fa ne, mën na ko. Yooyu yëpp nga mën ko di ko gis, jekk ko te defoo ko, loola ak ragal Yàlla la. Moo tax Yàlla ne laallakum tattaqun, ndax Yàlla ngeen ragal Yàlla. Ndax entraînement yooyu ngay def ci koor, di gis lu sa bànneex bëgg, gis ay bànneex yu dul jeex yëpp nga jekk ko ba noppi mën ko faa bàyyi, loolu ku ko def 30 fan, boo ci jógee def nga entraînement bu wóor boo xam ne bu ëllëgee am na yeneen yoo xam ne boo ko gisee di nga ca war a mën a maanu. Bi xamli asqaali al ibadati kada soxbatu ahli alxayri min ajli tida. Bokk na ci yi nga xam ne itam dina saafara xeeti mooy Yàlla yooyu nit ki di def ci baatin, ci biiram te diggante ak Yàlla képp, mooy jaamu Yàlla yi gën a diis. Jaamu Yàlla gu gën a diis nga attan koo yenu. Waaw, mel ni toog ba digg guddi, ñëpp yi nelaw, fa nelaw neexee nga jóg sànni mbalaan mi nga doon sàngoo, ndox mi sedd guy, nga jóg Yàlla nekk ci sam xel, nga jàpp ba sell ci ndox mu sedd moomu, jublu ci sa borom, defal ko ñaari rakk ba ci 100 rakk. Loolu bokk na ci li gën a diis ci bakkanu nit. Ñi koy def néew a néew la, te mbokk ci yi mën a gaaw a yóbbu nit lool ci Yàlla. Am na waa ju ñu mas a tagg ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diw daa diw de ku baax la, law kaana yusalli bil layl, diw de baax na lool, waaye bu doon julli guddi de, bu góorgóorlu woon bay julli guddi de dana gën a baax. Kon ñu xam ne julli guddi, naafile ci guddi lu am solo la, te Yàlla yàgg sa borom képp nga def ko ngir Yàlla képp, te Yàlla dong seere ko. Daanaka mën naa wax ne gaa yu baax yi foofu lañu rawante, foofu lañ rawante, course boobu ci lañ rawante ñu ci bari. Maanaam di yen sa bopp lépp lu diis ci jaamu Yàlla nga yen ko. Soxbatu ahlil xayri, di ànd ak saalixuuna yi, gaa yu baax yi nga xam ne ay awliya lañ. Waaw, ñooñu nga xam ne boo leen gisee di nga gis ci ñoom màndarga yu la won ne ñii min awliya illah, ñii ñu egg ci Yàlla lañ, te muy lu jafe. Waaw, egg ci Yàlla ak a jafe. Wax na ci gannaaw yu bari yoo xam ne ci duruus yi ñu jàng ci gannaaw gis ngeen, wax na ci yu bari. Ngeen gis nit mu am aw forme bu mu melo ci kaw ba tax nga jàpp ni kii egg na ci Yàlla, taxut sax seedu sax Yàlla. Waaw, itraaqun ma al xushu, maanaam gaa yu baax yi da ngay gis fuñ toll dañuy sëgg, duñ siggi mukk di xool. Ngir lan? Dañoo rus, dañoo am kersa seen digganteeg Yàlla, ñuy xool di jàkkaarloog moom, muy jàkkaarloog ñoom, ngir jàpp ne fuñ toll rek ñu ngi ci mooy Yàlla. Ñoom defuñ ko woon ngir wan nit ñi dara de, Yàlla lañ rusoon ba tax na ñoom ñuy bindewoo noonu, waaye jubluwuñ ci woon wan nit ñi dara. Waaw. Wa akluna min atyabi alxalaali la shubhatin aw riban aw ishkaali. Bokk na ci liy tax nit du mën a mooy Yàlla, lekk lu lew. Waaw, lekk lu lew dina tax nit du mën a lekk, du mën a booy lekk lu lew, booy lekk lu dagan, lu dagan rek ngay def, dana ko wax ci kanam. Booy lekk lu araam, boo bëggee def lu baax sax doo ko mën. Waaw, booy lekk lu araam, lu araam ngay def. Booy lekk lu lew, lu lew ngay def. Waaw, dana ko wax ci kanam. Yaa saaxi kul ma chita tafaalu mislahu. Ne sama waay ji, lekkal lu la neex, loo lekk rek lu mel noonu ngay def. Booy lekk lu araam, lu araam dong ngay def. Booy lekk lu dagan, lu dagan dalay yomb lool nga di ko def. Booy lekk luñ sib noonu, booy lekk riba noonu. Nit dina am bàkkaar ba egg ci bu bëggoon a jullil Yàlla ñaari rakk du ko mën, ndax bàkkaar tënk la buy tënk nit ba du mën a def dara lu jëm ci Yàlla. Dana ko bëgg lool, yéene ko, waaye bàkkaar yu bari yi nekk ci moom moo koy tënk ba du mën a defal Yàlla dara. Dana jóg bëgg a julli guddi, du ko man ndax bàkkaar yu bari yi. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba dox seen diggante ak jàng Alxuraan. Bàkkaar dana dox diggante nit ku doon jàng Alxuraan, koo xam ne saxaloon na bis bu ne mu jàng Alxuraan, waaye bu bàkkaar yi baree ci moom day dem ba ubbi kaamilu Alxuraan di ko xool képp dootu ko mën. Bu ko defee nag mu naan jot gu bari geeg ñàkk jot ak man nag déedéet, bàkkaar yi nekk ci moom mooy tax dootu mën a jàng Alxuraan. Bàkkaar Yàlla na ci Yàlla musal, li muy yàq ci nit bari na lool. Te bàkkaar yi biir yi ñoo ci raw. Am na benn nitu Yàlla boo xam ne nee na dama daan jàng Alxuraan bis bu ne nangam, di julli bu guddee nangam. Ne am benn bis rek ma gis benn waay mu toog fu ñuy waaraate, ma gis ko muy jooy.
Ba ma ko gisee muy jooy, ma daal ne ah, ma wax ci sama xol, ci xolam képp kan la wax, bu daal di wax ci xelam ne ah, kii de boo demee day ngistal rek. Ne bàkkaaru xalaat boobu ma xalaat xañ na ma ay weer, mënatuma jàng alxuraan, mënatuma nafila, te bàkkaar boo xam boobee ma xalaat xam naa ne moo ma ko teg. Waaw, bàkkaar dana tee yu baree bari dootoo ko mën, te bu ko defee da nga defee ne ak damaa wéré dee, damaa sonn ak déedéet, fees ak i bàkkaar a tax mënatoo jaamu yàlla rek. Boo xasee ba fees ak bàkkaar dootoo mën a jaamu yàlla mukk. Kon loo bëgg a lekk, loo bëgg a loo lekk rek loola ngay jëf, bu dee lu araam, bu dee lu dagan. Wa xaalilan man chita taxdu shaklahu, xaritoo la ku la neex da nga mujj mel ni moom. Xaritoo la ku la neex, bu ngeen yàggee da nga mas a mel ni moom. Bu baaxee, bu yàggee nga baax, bu melee safaan ba, bu yàggee nga mel ni moom. Ndax nit moom ku yàgg ak moom, jikko yi dañuy sàccante te doo ci mën dara. Di jaxasoo ku nit te mun te doo jël ci moom dara, du jël ci yow dara, kooku kenn mënuñ ko. Nee na koo bëgg a mel ni moom rek, xaritool ak moom, di ànd ak moom, waaw, bu yàggee nga mel ni moom. Wa min dawaiha alfiraaru min jamii mazannati dambi li muhtadin mutii. Bokk na ci liy saafara bakkaar yooyu ba tey, daw lépp loo jortu bakkaar. Waxuma loo xam de, loo xalaat ne sax wóoru la leen sax bakkaar la, waaye yaa ngi sikki sàkk naan lii bakkaar la wala du bakkaar, ndax bu ma ko defee mën naa ci am bakkaar wala du ma ko ci am. Nee na dawal loola, bu sa xel bu ko def, sa xel xalaat loolu it bokk na ci liy saafara bakkaar yi. Salaamatun min hinda maa ahliha an laa taxulla dahra fi waadiha. Ne arab yi dañuy wax ne de ñoom toujours ci ni ko Souhaïbou Kébé doon waxee démb, baat yi ngeen di gis nii muy tudd ay Hind ak Lubna ak nu mu tuddati, yooyu yëpp dafay misaal àdduna, te bu koy misaal da koy misaal ci li nit gën a sopp. Àdduna rek la bëgg a wone, yi nga xam ne dalay gàllankoor ci wàllu àdduna ba doo jaamu yàlla. Xam na ne wàllu jigéen da ca am doole lool, moo tax ñu di ko faral di ko indi, di ko indi ay misaal. Waaye bu indee jigéen ji, waxaale na la àdduna ak bànneex yi ci des yëpp, dalaa indil bànneex bi nga xam ne moo gën a jege nit rek, waaye yi ci des yëpp ma ngay wax ak yow ci yooyu. Mu ne ku bëgg a mucc ci Hind, Hind jigéen ju taaru la woon. Mu ne ku bëgg a mucc ci jigéen ñooñu ak seeni melo, ne fa ñu dëkk ak quartier bañ nekk da nga koy wattandiku, bul fa dem. Waaye kuy faral di romb fa ñu dëkk, di faral di dem fa ñu dëkk, ah, boo muccee yàlla la musal. Waaw, moo la fa bëgg a misaal rek ni mu doon misaalee ni la koy àndal da nga yor jikkoom, looy jegee lit bu yàggee kuy gis bànneex yi, di gis mbooleem li ngay sa bëgg-bëgg, li sa bakkan bëgg, foo toll nga di ko teg sa bët. Kuy faral di dem ca yooye, bu yàggee la la sa bakkan digal da nga ko def, dootoo mën a wuuteeg sa bakkan. Kon yooyu yëpp nga di ko daw bokk na ci yi nga xam ne day musal nit. Waaye nag gannaaw doo daw dara, nit ku dul daw dara ñaar rekk lay doon: ku yàlla jéppi, tard, yàlla tard na la min rahmatihi, yàlla na ci yàlla musal. Da nga gis nit mu wóor la ne kii yàlla daf koo dàkku ci yërmandeem, mënatuloo def lu baax, bu ko bëggee sax du ko mën. Ak ku naagu, ku dem ba egg ci moom, gëm ne moom egg na ci yàlla, dara mënatu ko yàqal. Falaa yamanu makra allahi illa alqawmu alxaasiruun. Dem ba egg ci jàpp ne man mii kat egg naa ci martaba boo xam ne man des di muccee ci man, waaye man dara mënalatuma dara. Bu nit eggee foofu, musiba dal na ko.
Ak nag daraja ji lu mu kawe kawe, gis ngeen Sidna Abubakar radiyallahu anhu, mu bokk ci fukk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëmoon ba woon leen seen àjjana nii dindi nii. Fukk ñooñu Abubakar moo ci jiitu. Daraan def saa su ne buy julli wala muy jaamu Yàlla di jooy rek. Am ko ko wax ne ko: "Abubakar, xanaa da ngaa gëmut yonent bi?" Mu ne ko: "Ah, ba ma koy gëm de booba kenn gëmu ko." Mu ne ko: "Waaw, yow yaay jiitu ci yonent bi. Yàlla wàcc ne aaye alxuraan yu dul jeex boole la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi dem ba gërëm la, ba won la sa àjjana nga teg ci sa bët, te ba tey ji yaa ngi tiit ak a jàq." Mu ne ko: "Waaw, Yàlla dafa bari pexe lool, pexe suñu borom dafa bari lool, ndax Yàlla mën na wax ba noppi def lu wuuteeg la mu wax te du tax la mu waxoon dañ. Yàlla mën na loolu, ci kàttanam egg na foofu. Mën naa wax dara ba noppi defaat neneen te du tax la mu waxoon dara dañ ci, ndax moom mooy Yàlla." Mu ne leen: "Man day feek déwuma ba àlaxira sama tànkum ndeyjoor bii dugg ci àjjana, bu benn tànk bi duggee te benn tànk bi egsee gut ga wóolooguma, ndax diggante bi Yàlla mën na fi lu ne, lu ko soob rek mën na koo def ci diggante boobu. Feek ñaari tànk yi duggut mu wóor ma ne buñ xasee ba dugg moom àjjana nee na ku fa dugg dootoo génn, feek egguñ ci loolu wóolooguma." Ay waay, xoolal loolu, ku toll ni Aboubacar ak li Aboubacar defal Yàlla ak li Aboubacar nga xam ne saaniya snayni iz humaa fil ghaari is yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana, moo ko njëkk a dégg. Bul tiit, bul jàq, Yàllaa ngi ànd ak yow noonu. Loolu la ko Yàlla wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ak dara ji jooju mu am lépp musta tax mu wóolu, musta tax mu am wóolu ba jàpp ne moom yëf yi dagg na biyam ba noppi day egg rek dugg àjjana. Te nun bari na ci gaa yoo xam ne egguñ fu, waaye yóbbu nañ seen bopp ci martaba Aboubacar boobu. Am na ci nit ñi. Waaw, mu dikk ci faslun fi baadi dawaa'i wa baadi razail. Waaw, léegi mi ngi dikk ci teqale, détaillé lenn ci li nga xam ne mooy yiy faj ak yenn yi ci yi nga xam ne mooy xeeti mooy Yàlla yi di razail yooyu. Amma dawaauha bi tafsilin fa haak ay baaduhu wa baadaha bil ishtiraak. Waaw, mi ngi bëgg a indi lenn ci ordonnance yi faj lenn ci razail yi ak lenn lu ne mu wax la nii la demee, wax la itam ci détail ne lii moo koy faj. Xam nga waxoon na la rëy, jàngoon nañ rëy, waxoon na la la ca nekk, waaye nag da lay indil détail bi ba mu gën a leer. Mu ne fal kibru azamu razaili jamia li annahu yaqdaxu fi diini almuti. Mboolem bakkaar yi, bi ci gën a rëy, bi ci gën a màgg mooy rëy, mooy rëy. Bakkaar yépp bu ñu leen dajalee, rëy ci gën a màgg. Li annahu yaqdaxu fi diinil muti, moom day yàq sa jëf. Maanaam li nga defoon ci lu baax ba defee ne yaa ko moom, ñi ngi la ko dencal, da koy yàq lépp ba dootoo am dara. Yàlla na ci Yàlla musal. Wa gayruhu min albawaaqi in xasal fa innahu yujibu qadxan fi l amal. Moo tax wóolu sa bopp, defal Yàlla dara ba yàgg nga toog ba yàgg nga bàkku. Nit dana bàkku ci lu dul muy wax. Xamoon doomu aadama dina toog ba yàgg mu toog ci biirum néegam, xool boppam ba yàgg mu bàkku te du nekk kenn. Dëgg dëgg nag man nag daal xam naa ne nag moom sama maas Ku ma ci gën amul, nii laa mel, nii laa mel. Ni dana toog ci biir néegam mook Yàlla képp nag di bàkku. Bàkku Yàllaa koy bindee nit. Nit ko xamul boppam, nit ko xamul boppam fu mu toll day bàkku. Nit bu fekkee xamoo sa bopp, xamoo Yàlla, foo toll rek bàkku, ndax loo am rek da ngay daal di jàpp ne doy na. Waaw, te gannaaw jëf yi balaa sotti Yàlla dafa tàmpe ne nangu naa ko, te yow wóoragu la. Maanaam li nga jëf ba nga juddoo ba fii may wax ak yow, amoo ci jenn jëf ju la wóoragul ne Yàlla nangu na ko. Te xabul boobu képp mooy tamponné bi Yàlla bi nga xam ne mooy wane ne nangu na ko, dana la ko fay. Tànk nag amagoo lu la wóor ci loolu, waragoo bàkku. Mu ne wa gayruhu min al bawaaqi in xasal fa innahu yujibu qadxan fi l amal. Ne lu dul rëy nag lee moom diina jële yàq, waaye lu dul rëy nag ci yeneen jëf yi nga xam ne sax baaxul, yooyu moom sa jëf lay yàq. Mën naa bañ a yàq jëf ja lépp nag. Waaw, mën ngaa def lu bon mu am lu mu yàq ci sa jëf. Mi ngi mel ni ndax muhbitaatul amal yi nga xam ne mooy jëf yi nga xam ne jëf nga ko ba am ko ba noppi, liggéey ko, ñaq ko ba noppi, ñàkk ko, mooy fa xabitat amaluhum, mooy ñi nga xam ne dañoo jëf ba noppi Yàlla lañ jëfoon lépp mu effacé ko, amatuñ fa dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci jamonoom bi laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nabi, bi mu wàccee aaya boobu, dafa am benn waay boo xam ne saxaaba la, da daan toog ak yonent bi jataayam, waaye Yàlla daf ko nattu woon mu am kàddu gu kàddoom dafa xawoon a kawe lool ba mënu koo dindi. Bi Yàlla wàccee aaya jooju nag ne bu leen yëkkatee seen kàddu bu ngeen nekkatee ci wetu yonent bi, bu leen di wax ak moom mel ni kuy wax ak seen moroom. An taxbata amalukum la ci teg, wa antum la tashurun. Loolu kat li mu leen di wàññi mooy li ngeen amoon ci lu baax jëf ko lépp da ngeen koy ñàkk. Li ngeen amoon ci lu baax mën na koo wàññi, mën na koo wàññi. Waaw, lu mel noonu du yàq jëf jële, du yàq lépp, waaye mën na caa yàq dara. Naka noonu yi ñu tere yépp, waaye la tax mu mat a wattu, bu yàggee yàq, bu fekkee ne bët bu set nga am loo def, mu am jëf joo jëfoon ñu effacé ko, bu yàggee li nga defoon lépp maar détaillé boo wutut ñu effacé lépp. Waaw, te loolu wóorul. Rëcc rëcc yooyu ngay def, lu ci nekk day effacé si jëf, day am lu muy effacé ci jëf ji, te bu yàggee loolu lépp mën naa dem ba jëf yi lépp effacé ko. Waaye rëy nag moom mooy li nga xam ne moom diine ji lay yàq, moom sa diine lay yàq. Wa minhu duna raybin alxayaau ani tabiiya kaza al ixfaau lil xaqi. Mu ne bokk na ci rasail yooyu, caay-caay yooyu, mooy Yàlla yooyu, alxayaau mooy li ñuy tuddee bari kersa. Mu ne ah, bari kersa gan, bari kersa kat moom tagg nañ ko, nee nañ baax na. Mu ne ah, nii at tabi'i, waxuma kersa gi ñuy tagg de, kersa gi nga xam ne da nga koo judduwaale. Xam ngeen kersa ci diine ak kersa gi nga judduwaale bokkut. Xam ngeen gis nga gone gu ndaw sax, xale bu ndaw nii rek day am kersa, xale bu ndaw nii rek sax day am kersa, day juddu amaale ko. Kooku nag xayaa tabi'i la goo xam ne da nga koo judduwaale, googu taxut ñuy wax. Googu moom moog rëy dañoo sorewul. Fi ne kersa googu ak rëy ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Foo fekk ku am kersa gu mel nii rek, boo gëstoo ay mbiram ci biir fekk fa kibru ci biir. Ndax xam nga am kersa ba rusa def lu Yàlla digle, am kersa ba rusa wax lu Yàlla wax, am kersa ba rusa jëf dara loo xam ne doomu aadama yaa ngi koy gis te muy lu baax, googu kersa bokkut ak kersa diine. Kooku kersa goo judduwaale la mu ànd ak rëy.
Ñaar dañuy ànd saa su ne, xayaa u tabii ak kibru, ñoom ñaar du ñu sore. Moo tax bi mu tuddee al kibru mu teg ci xayaa boobu, moo tax mu teg ko ci, ndax ñoom ñaar sorewuñu. Loolu nag da ngay faral di gis ci doomu aadama yi ñu ne diw de dafa bari kersa, te fekk diine moom lim teg mooy kersa, mooy nga rusa def, nga rusa mooy Yàlla ci wax mbaa ci jëf, mbaa nga rusa tooñ doomu aadama, wala rusa lekk alali jàmbur. Maanaam daal li nga xam ne moom la Yàlla tere lépp nga rus koo def. Loolu mooy xayaa ci diine. Waaye xayaa bi ci des moom nit ñee ko ko tuddee, nit ñee koy tagg, waaye Yàlla tëggu ko, Alxuraan tëggu ko, diine tëggu kooku. Loo judduwaale la rek, te day dem ba yàgg mu yàqala lu bari sax. Kadal ixfaaw lil xaqi, naka noonu nëbbu dëgg, fekk loo xam ne leer na nañ, ñëpp xam ne dëgg la, waaye nga ne ah, bu dëgg gi feeñee man dafay yàq sama intérêt sàngam, wala bu dëgg gu feeñee sama daraja day wàcc, nga tax nga fab sa tànk teg ca ngir sa doole wala sa man-man wala sa kàddu. Misla raddihi, ba tey it nëbbu dëgg mbaa nga delloo dëgg. Maanaam nit wax la luy dëgg ba noppi nga fexe ba weddi ko, te xam nga ne dëgg la, xam nga ne kii lim la wax dëgg la, waaye ngir fonk sa daraja ak bëgg a yëkkatiku, ak it xëy na sa intérêt nekkul ci dëgg gi, nga nëbbu ko boo ko xamee, wala buñ ko waxee nga weddi ko. Mooy misla raddi yi. Kooku it ci bàkkaar yi yooyu, yaar yooyu yëpp bàkkaar la, ci bàkkaar yi la bokk, min arrazail. Wal isdira li ay insaanin, ak nit koo xam ne yow daal Yàlla dara bind nga xeeb doomu aadama yëpp, respecté woo benn doomu aadama. Doomu aadama yëpp daal da ngaa jàpp ne yow la Yàlla bind, waaye ñi ci des moom sama mbokki lawbe lawbe yee leen yett, waaye Yàlla bindu leen. Yow rek la Yàlla bind, yow rek yaa baax, yow rek yaa mel nangam. Nga gis sa bopp ba tax nga xeeb doomu aadama yépp. Li ay insaan, waaw, loolu Yàlla da ko def ni koo xam ne nit ñëpp amul kenn koo xeebul. Nga gis koo xam ne dañuy wax ne ab jaamukatu Yàlla la, suuf yi dañ ko wax, nit koo xam ne day def xalwa fu mu toll, wala mu dem ba ci digg àll ba mu dëkk fa ngir bañ a jaxasoog nit ñi. Loolu nit Yàlla piir dana ko def, waaye nit ku xeeb doomu aadama yi dana ko def. Nit koo xam ne nawlawoo doomu aadama yi moom doo bëgg a jaxasoog ñoom, ndax da nga leen a xeeb. Te nit bu xeebee nit du bëgg a jaxasoog moom. Mu ne moo tax mu ne daait takabbura, bàyyi rëy. Rëy day yëpp moo koy indi, mboolem yi ñuy wax yëpp daanaka ci lay juddoo. Xam nga sëñ bi day jàngale njàngale moo xam ne maanaam képp ku Yàlla may xel wala mu may la basiira, da nga xam ne li mu lay jàngal bu fekkee ne dégg nga ko te di ko jëfee ngir Yàlla, fas yéene koo jëfee. Moo tax ñu wax ne Masalikul Jinaan képp ku ko jàng, donte bi nga koy jàng jubluwoo koo jëfee, boo demee ba dekk mag dana la jubbanti teg la ci siraatal mustaqim. Ndax boo demee ba nekk mag da nga wëlbatiku, yëfi gone yu bari dana jóge ci yow. Bu fekkee jàngoon nga ko nag faw mu jubbanti la. Moo tax moo am solo lool, ndax da lay wax sa bopp, day jàngal sa bopp. Boo dee nit da ngay xam ne kii man lay waxal. Masaalik li tax mu metti naqari ba am na ñoo xam ne toog di ko déglu sax ñaare sawaruñ ci. Mas naa di ko jàngale bis, benn kilifa toog ne ma waaw lii Sëñ Tuubaa ko wax. Ma ne ko ah, moo ko bind. Ah, sëñ bi nag defoon naa ne yii du ci egsi. Ah, egsi na ci de, yépp de moo ko wax, moo ko bind. Ndax am na yoo xam ne nit ñi dañuy jàpp ne sëñ bi du ci ay détails yoo xam ne sëñ bi du ci egg, sëñ bi amul lu mu bàyyi, lépp luy defar nit Dana ko wax. Lépp luy yàq nit dana ko wax. Nit ñi nag dañoo defee ne sëñ bi dafay nekkoon di wax lu neex rek. Nit ñi moom dañoo yaakaar ne sëñ bi daal maanaam jamono yëpp, jataayam yëpp lu neex rek. Waaw, lu neex rek lay wax, waaye du wax dara lu naqari, da wax dara lu metti. Sëñ bi moom xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bashiran wa naziran la fi nekke woon, ñaar yooyu, di xuppe bu baax, di bégle bu baax. Waaye ku yaakaar ne bégle rek ko fi, déedéet. Xanaa da am na nag ñoo xam ne lim bind la cay bégle rek lañ jàng, moom la ñuy wax nit ñi. Waaw, xam nga ab téere boo ko dee jàng te la cay la, maanaam da ngay génne lii, nëbb lii. La Iblis defoon ba ko benn waay laajee, benn nit Yàlla ne ko: "Waaw Iblis, sa bon gi xanaa da nga jàngul Alxuraan?" Mu ne ko: "Aha kay, waaye jànguma ci lu bari nag." Mu ne ko: "Loo ci jàng?" Mu ne ko: "Fa waylun lil musallina, loolu de laa jàng." Mu ne ko: "Déet, jàllal." Mu ne ko: "Dama ne la loolu rek laa ci mokkal. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla mokkal naa ko ci Alxuraan, fa waylun lil musallin." Xam nga kooku sàmba booy boobu, kooku sàmba booy pire la. Te loolu Alxuraan la, waaye la ca tegu la nanguwut a wax. Yàlla nee na fa waylun lil musallin, ñii julli ñëpp danaa leen dugal, ñii julli danaa leen dugal sawar, waaye waxul ñëpp. Alladina hum an salatihim saahun. Waaye du na nga wax loolu. Loolu itam nag dafa am ci ñiy nettali lu mel noonu. Bu ñuy nettali dañuy seet rek lay kontaanloo nit ki ñu wax ko, waaye la koy xupp ba mu delluwaat ci Yàlla moom duñ ko ko wax. Duñ nekk nazir mukk, seen xel xalaat ko. Ndax xëy na bu fekkee yaa ngi wax te bëgg nit ñi làmb seen poos, te nit ñi nag boo leen di wax loo xam ne neexut, ñaare duñ làmb seen poos. Booy wax lu neex moom, taabal ji daal di fees léegi, waaye boo ciy dugal benn baat buy niru lu naqari moom, léegi gaa yi téye seen loxo, teexe seen poos, booy dem doo yóbbaale dara. Waaye nag waxal ngir Yàlla te muy dëgg, donte kenn du la jox benn fiftin, Yàllaa nga lay jox lu ëpp loolu fopp. Waaw, mu ne nag yooyu li koy saafara muy rëy, muy kersa googu nga xam ne xayaa tabi'a yi lañ koy wax, ak nëbbu dëgg, ak xeeb doomu aadama. Yooyu nag li koy faj, saafara yi koy faj wala ordonnance yi koy faj, moom laa lay bëgg a wax. Dawaauhu ilmun bi anna ma xawa takwinuhu min albaraya fi istiwa. Lan mooy saafara rëy ak xeebaate? Mu ne nga am xam-xam ci ne doomu aadama yi taxaw ci nekk ci kaw suuf yépp ñoo yem, ñoo yem, ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, ñoo bokk fu ñuy jëm, ñoo bokk bu ëllëgee itam àllaaxira ñoom ñëpp ñoo fay daje. Loolu doomu aadama yépp ñoo ci yem. Waaw. Falasta yaa axi tafuuqu ahada li jahli xaatimati amrika gada. Yow sama mbokk mi rëy rëylu ak yow sama mbokk mi xeebaate, xeeb doomu aadama yi, na nga xam ne gënoo kenn, gënoo kawe kenn. Lu tax? Sa mbirum ëllëg xamoo ci dara. Munoo, amoo dara lu la wóor ci sa bopp, ne sëñ bi ne amoo dara lu la wóor ci sa bopp ëllëg yowmal xiyaam. Kon munoo taxaw di wax kenn yaa ko gën. Moo tax ñu wax ne gënante day am na, waaye fa muy amee mooy bis bu ñu demee àllaaxira ba kenn ku ne ñu jox la sa téere ne la yoon waa ngoog, demal àjjana. Foofu de mën ngaa romb gaa yi ne leen: "Ah, man de li ma doon tax a jëf a ngi nii nag, maa ngi nii di dem, jël naa sama billet ba maa ngi dugg àjjana." Foofu la kenn ku ne di xamee noo gënee sa morom, waaye du fii.
Summa waidullahi fi nass alkitab li mutakabbirin shadidun bil adab. Nee na Yàlla de tëkku bi mu tëkku ñi nga xam ne tëkku bi mu tëkku ñu rëy ñi ci Alxuraan, ku ko gis da nga xam ne Yàlla tëkku na leen ne ñoom ñépp danaa leen dugal sawara ak seenu rëy. Bu ñu rëyee rek, bu ñu duggee sawara bu baax, bu danañ mën a wone foofee seenu rëy. Loolu itam nit ki na ko bàyyi xel fu mu toll. Wa huwa alladi ahlaka iblisa allain naudu minhuma bi rabbina almuin. Waaw, mooy li nga xam ne moo alagoon Iblis. Iblis musul tooñ Yàlla, genn tooñ gu mas a tooñ Yàlla gudul rëy amut. Genn tooñ la ko mas a tooñ, mu alag ko, teg ko lim ko teg ba bésub tey. Te loolu moo doonoon alkibr. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne qad kunta qablu nutfatan mazirata wa sirta baadu xaamilan azirata. Ni nit na xool ci boppam, wa fi anfusikum afala tubsiruun. Nit bu xoolee boppam rek du rëy. Yow aw lumbu bu tuuti, benn morso bu tuuti ci nga sosoo ci sa biiru waajur wu jigéen, boo xam ne bu ñu la ko woonoon doo ko mën a xool. Bi nga demee ba génn ba juddu nekk ci àdduna, sa jëmm daa fees dell ak ay salte. Waaw. Summa tasiru jiifatan xasirata. Bis boo demee ba faatu bañ dugal la ci sa biir bàmmeel it, ni ngay gisee am medd, meddum xar mbala meddum nag ci mbedd mi, nga fab sa bakkan teg ci, fab sa loxo teg ci sa bakkan, ci noonu ngay mujj boo duggee ci sa bàmmeel. Matinatan qabixatan xaqirata. Ndeysaan, sëñ bi daf ko takiid ba son. Waaw, ndax bàmmeel yooyu yëpp dana xew ci biir bàmmeel. Jiifatan xasirata, medd mu am xet gu naqari lool. Matinatan di xet gu naqari, xabixatan gu bon, xaqirata gu xeebu. Ne nit foofu rek lay mujj, yàgg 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 foofu rek lay mujj, ci yooyu ma wax rek lay mujj. Kon nit wërta xool boppam ba yàgg muy bàkku, wala mu bokk ba moo xam ci jëf la, jëfal loo mën a jëfal Yàlla, bu Yàlla dindee jumtukaay yim la dimbalee ba nga mën a jëf-jëf ji rek, doo ci dese dara. Xel mim la may, cër yim la may ba nga mën koo jëf, sago sim la may ba nga mën koo def, xéewal yim la jox ba nga mën a dëgër ba mën koo def. Bu Yàlla waxoon ak yow dindi yooyu par benn, ba ne la nag loo ci def yow, doo dese dara. Kon defaloo Yàlla dara, Yàlla la dimbale rek. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn koo xam ne sa jëfa lay dugal àjjana ëllëg amut. Ñu ne ko xatta anta ya Rasulullah? Mu ne xatta ana illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi, xanaa Yàlla yërëm ma rek. Waaw, même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Kon keneen ku mën a wax la ngay wax, dangaa xamul rek sa bopp moo tax. Antum banu aadama fi ma utliqa wa huwa min tiini turaabi xuliqa. Yéen doomu aadama yépp ci suuf ak ban bii ngeen di gis nii ci la leen Yàlla bind. Yéen a ci bokk, yéen ñëpp ci ban ak suuf képp lañ leen bind. Du jaageen ñii dañ leen a bind ci lii wala ñu bind ci lii. Gis ngeen Iblis bi nga xam ne binduñ ko ci ban ak suuf, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, loolu la ko Yàlla, loolu lay wax Yàlla. Ngir xeebu gu ban, xeebu gu mu xeebu moo tax Iblis buggut wane ne moom dañ ko cee bind. Waaw, Nodd. Ashhadu an laa ilaaha illallah.
أشهد أن لا
Mu ne rëy moom looloo koy faj, yooyu ma wax moo koy faj. Waaw, xam ne doomu aadama yépp ci seen cosaan ñooyam, Aadama ak Awa moo leen jur. Te it réere gi nga réere sa ëllëg, xamagoo nu muy demee, war naa tax ba nga xam ne gënoo kenn. Nga xamit ne Iblis la ko alagoon ba li ko dal dal ko, dara tegu ko lu may rëy. Nga xool sa bopp itam, xam ne xam xool fi nga sosoo ak bi ngay dund li nekk ci sa biir ak bu ëllëgee fi ngay mujj. Kon yooyu boo koy faral di ko xool, di ko seetlu ci sa bopp, doo mën a rëy. Ujbu, mu dikk nag ci ujbu, moo lan moo koy faj? Maanaam yéem sa jëf, jaamoo jaamoo Yàlla ba yéem, liggéey liggéey lu baax ba yéem. Ah, man li ma def kenn mënu koo weesu, def naa lii, def naa laa. Mu ne loolu nag li koy faj, amma dawaul ujbi fi ma nuqila an yaclama alcaabidu anna alcamala laysa lahu li kawnihi muzallala wa annahu yumkinu an la yuqbala. Mu ne lay faj nag yéem sa jëf mooy danga war a xam ne sa jëf ji yow jaam bi moomoo ko, ndax jëf ji kat Yàlla moo la ko tàggatal ba nga mën koo jëf, moo la jox cër yi nga ko jëfe, moo la jox xéewal yi nga amee kattan ba mën koo jëf, moo la defal yépp, tasxiiral la lépp, tàggatal la lépp ba nga mën koo jëf. Bu Yàlla doon fayu ko nag ne la nag yooyu kat daa am facture, yooyu benn bu ci nekk dafa am facture boppam. Loxo bi dama lay facture, dama la koy facturer, li nga ciy def maa ko tax nga mën ko, tànk yi noonu, bopp bi noonu, xel mi noonu, lekk gi nga doon jëfandikoo, xéwal yi noonu. Ne yooyu yëpp boo ko xoolee, bu ko Yàlla génnee ci jëf ji rek doo dese dara. Te it wa annahu yumkinu an laa yuqbala, te nag amoo benn garantie bu la woon ne nag li nga jëf Yàlla nangu na ko, Yàlla mën na ko bañ a nangu. Kon jëruta yëg, jërut nga yëg gaaw a yëg sa jëf, ndax xamoo Yàlla nangu na ko am de, te fañ koy nangoo moom egseegul, fa ñuy nangoo jëf egseegul. Wa annahu ma zaala za taqsiri fiihi walam yaji bi kan naqiri. Te jëf ji it loo góorgóorlu góorgóorlu, nee na na la ko Yàlla digalee, xam nga ne defe woo ko noonu. Bu dee julli, xam nga ne ñun sunu julli yi ñuy julli nii nuy jullee, bu nu ci Yàlla toppee ba wutu sax dañ ci am bakkaar far. Nun nii nuy jullee nii, julli gu gaaw lool, kërëb kërëb kërëb, Rek génn ci, naa ko def te génn ci. Julli googu moom boo noppee te jéggluwoo Yàlla, boo wutul nga am ci bakkaar. Waaw, moo tax mu ne loo mën a jëf, jàppal ne am nga ca loo xamante ne matut, jëf ja matut. Fii walam yaji bi ka naqiiri ni bay boo nga ne sax jëf ji kat lu toll ni naqiir sax andiwuma ko ci la nga xam ne moom la ma Yàlla digaloon. Fii jambi ma alayhi min xaqil jalil bal lam yaji bi zarratin wala fatil. Mu ne lu gën a tuut bu boo xoolee sa jëf, jëf ji sa diggante ak sa boroom ni nga ko waroon a jëfee, boo ko xoolee dëgg-dëgg da nga xam ne lu toll ni fatil wala naqiir, yooyu yëpp jàng waxoon nañ ko, leen lu nekk ni yooyu di nekk ci biiru tàndarma, la muy tuut tuut day mel ni lu toll noonu defaloo ko Yàlla. Boo ko xoolee yow miy seet sa jëf ak a bàkku. Waaw, mu ne wa rubbama wa anna man ala siwa llahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yowma nakat. Ne daal nit daal na sukkandikoo Yàlla, bañ a sukkandikoo jëfam. Képp koo xam ne danga sukkandikoo ku dul Yàlla, Yàlla dana la bàyyi ak sa bopp. Te bis bee di àllaaxira, bis bu ñëwee da nga fa daje musiba yoo xam ne da nga xam ne wéeru woon ci Yàlla gën a wóor di wóoru ci sa jëf. Mu ne wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha laxzatun xaqira. Bari na jaamu Yàlla ak jëf ju bari lool, jëfal Yàlla lu bari, jaamu Yàlla lu bari, liggéeyal Yàlla lu bari, ne lu tuuti rek dikk rek yàqu. Laxza bu tuuti rek dikk, li nga jëfoon lépp mu yàqu ko benn yoon. Am sa ndabul soow mu fees del, nga def ca benn lumbu deret rek mu yàq soow mépp. Jëfit dana def loolu. Noonu deret di yàqee soow mbaa lekk, noonu la yenn jëf yi mën a dikk fekk borom jëfoon ba am yaakaar ne mi ngi nii mu yàqu. Ndax boo jëfalee Yàlla ba noppi di yaa ngay jëw, boo jëfalee Yàlla ba noppi yaa ngi rambaaj, boo jëfalee Yàlla ba noppi yaa ngi yàq ay diggante. Loolee nga doon def lépp, ka nga doon yàqal liggéey ba moo ko moom. Boo liggéey ci carnet lañ koy def, boo demee yowmal xiyaam jëfoon nga ko, yaa ko moomoon, waaye tooñ nga kii, yàqal nga kii, rambaaj nga kii, jëw nga kii, yooyu nga am yépp Yàlla da koy fab jox ko. Kon kay say jëf mu tëggut a damu, ndax xamagoo fu muy mujj. Moo tax mu ne laa yanbaqi lil abdi daawa azama xurbatihi li rabbihi zin niama. Ne amul benn jaam boo xam ne war nay woote nag ak di bàkku, di woote ak màgg diggante ak boroomam, ak di woote digg ak jegeeg boroomam. Maanaam kenn wërta woote loolu. Yow foo toll rek da nga naan ah, man sama bakkaar yu bari yii, man sama rëcc-rëcc yu bari yii, xam naa ne rek bu ma sunu borom digal, bu ma sunu borom yërëmut, xamu fu mu jëm. Waaw, nit fu mu toll dafa war a di xeeb jëfam. Nit fu mu toll daa war di jàpp ne jëfam lu mu jëf tey fàtte ko, tàmbaliwaat mel ni ku mus a jëf. Waaw, waaye koo xam ne da nga gaaw a doylu, gaa yu baax yi de liggéeyal nañ Yàlla ba jeex takk, te bis bu ne ñu defe ne liggéeyaguñ dara, ñi ngi door a tàmbali, ñi ngi door a jóg. Kon foofu la ñuy yem bis ni tey, di leen di ñaan Yàlla sunu boroom defal nu dégg ak topp. Alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana. Ñu di leen gën a soññ bu baax, di ñaanal Yàlla bu baax xalifa bu tedd bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Yàlla yàggal ko fi lool ba ay yéeneem egg, nu fekk ko, muy digle ñu di ko def, muy tere ñu di ko bàyyi.
Ndax yéeneem day sori na lool te yaatu, te yéene jëpp bëgg ñëpp mucc rek, jëf jëpp bëgg ñëpp mucc rek, loolu rek moo ko tax di def. Kon war na nun ñëpp di ko ñaanal Yàlla, te bañ a bokk ci ñiy wax ne man duma ñaanal sama sëriñ. Ñaan de amul kenn ku ko ajowul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bu ne ñu di ko ñaanal sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñaan la. Sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, saa bu ko nit waxee rek mi ngi ñaanal yonent bi. Waaw, nee na it na ngeen ma ñaanal li ñuy tuddee wasila. Yàllaa ko dig ab jaam te bëgg naa doon jaam boobee. Yonent bi wax loolu ak li muy rëy lépp. Sëñ Tuubaa it gis ngeen téere yi mu bind yëpp. Waaw, wa kullu man nazara falyad'u lana. Képp ku xool sama téere bi mbaa nga jàng ko, na nga ma ñaanal. Ndax taalibe bu bëgg sëriñam, am pas-pas bu sell ci moom, ñaare lum ñaanal ab sëriñam Yàlla nangu ko, ndax da koy yéene, day sell ci moom, la mu koy ñaanal ci xolam la koy tibbee. Moo tax ñaare bu ko defee suñu borom nangul ko. Nun ñëpp nan ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla wéral ko, talal ko, may ko at yoo xam ne musu koo may kenn, ba lim bëgg a def lépp mu def ko ten fekk ko, te fas yéene di nekk ci ay ndigalam rek, di wattandi ko ay tereem, di góorgóorlu it ci mbas mi nga xam ne Yàlla dogal nu, Yàlla nattu nu ci, muy nattu suñu borom. Waaw, mboolem nattu yi nun noo ko def, kon nan delluwaat ci Yàlla, làqu jiwaat ci moom, ñaan ko mu jéggal nu suñuy bakkaar, ñaan ko mu yërëm nu, ñaan ko mu xam ne nun ay jaamam képp lanu. Lu nu ko mën a def danoo ñàkk jom rek, waaye waruñu koo def de, ndax xam nañ ne buur la boo xam ne bu mën a fayantoo la, bu fayantoog nun dara du ko jar. Kon ñu ñaan ko mu yërëm nu, ñu ñaan Yàlla mbas mi daal di fi jógee léegi incha Allah, ci barakati shahru Ramadan wa bi barakati alquran wa bi barakati Cheikh al Xadim wa bi barakati Cheikh Mouhamad al Muntaxa. Kon nu fexe it li docteur yi di digle ñu di ko def, li ñuy tere ñu di ko bàyyi, li ñuy digle raxasu leen, Yàllaa ko jëkk a digle. Li ñuy digle moo di nañ wattandikoo jaxasoo bu bari bi. Li ñuy digle moo di nañ fab morso yooyu di ñuy tuddee ay masque di ko teg ci sunu kanam. Nañu, ndax yooyu yëpp sunu njëriñ rek la ñuy wax. Wattandiku raj-rajloo beeg, jaxasoo beeg, taccaloo beeg ci sareet yi, ci woto yi, ci mboolem barab yi, nañ wattandiku yooyu. Ndax yooyu yëpp mbir la yoo xam ne day tasaare tawat ji, te tawat ji moom nu mu gën a tasaaroo gën noo sonal. Waaw, kon nag yal nañu ci Yàlla musal. Waaw, nañuy jàng alxuraan ni ko sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa lim ci war a def lépp def na ko. Ba mu dalee digli ñu jàng alxuraan kenn xamul kañ la. Daara yëpp ak jumaa yëpp digle na ci ñuy jàng alxuraan. Mu fab alalam def ci yu bari. Te ba bisub tey jii ci biir koor gi ak la ko jiitu ak yemi def te nun duñ ko yëg, kenn du ko yëg, kenn xamul nu mu toll. Te loolu lépp mi ngi koy def rek ngir yërmande nit ñi ak yërmande taalibe yi. Kon loolu nanu ci góorgóorlu fu nu mën di toll, te bañ a bët bu set rek ñu wax a wax ba sonn, am ñoo xam ne day mel ni lu ne xam nañ ko, lu ñu wax rek ñu weddi. Loolu yi nekk na musiba moo xam ne waay waay, loo mën looy weddi sax ba gis sa kilifa, sa kilifa soññ la ca, bu fekkee kilifa ga fonk nga ko, wax dëgg Yàlla loola war nga koo bàyyi xel. Bu fekkee fonk ngay wax ci moom, dëgg la ci moom, dëgg la ci yow. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant nag média bépp, danañ ko wax, waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Touba TV, yaakaar naa ñu ngi koy jàllale ni ñu ko waxee woon. Ñu ngi ñaanal jëwrin Sëriñ Mbàkke yu fay bu baax a baax a baax, di ñaanal sëñ Cheikh Samb, di Ñaanal Sëriñ Mbooj mi nga xam ne moo yor technique bi ba yëf yi yëpp mën a jàll. Ñu ngi koy ñaanal ci weeru koor bi, di leen ñaanal ci daraje alquran ak daraje yi bis beeg barab beeg lépp lii seeni itte àdduna ak àllaaxira, Yàlla fajal leen ko, teggi leen lépp loo xam ne ay gàllankoor la, Yàlla na ko Yàlla dindil ci daraje weeru koor bi ak alquran. Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant nag réseau yëpp yi koy jàllale, yeneen yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan am solo boobu nga tey di fukki fan benn ci. Jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaanu am solo bi ngi indil tey di fukkeelu fan benn ci weeru shahru Ramadan fii ci maktabatu daara Seexul Xadim di dundal koor. Xam naa dañuy jukki ci laaj yi bari na, waaye dañ ci jukki lu tolloog ñeenti laaj rek. Mbokk mi day laaj koo xam ne nii foo ko fekk rek day jaamu Yàlla te mënta faj ajoom, maanaam koom-koom da koo jafe lool, te dafa dendee koo xam ne kii day néew lim nekk neexul suñu borom, ci caaxaan la nekk te wërsëg da koo yomb lool.
Waaw, jaamu Yàlla, Yàlla ba mu nu ko digalee daf ne yéen maa leen bind. Bi ma leen bindee nag am na lu ma leen digal, muy ngeen jaamu ma. Jaamu googu nag bi nga koy def da cee digaale wut ak yow lenn lu dul boo ko defee bu ëllëgee yowmal xiyaam ma fay la. Yowmal xiyaam la nu diggee ak moom de. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Jaamu Yàlla gi waxu la ne boo jaamoo Yàlla da nga am lii, danaa la jox nangam, boo jaamoo Yàlla danaa la defal lii. Loolu Yàlla diggeewu ko ak kenn. Jaamu Yàlla gi fa ñuy xamee njariñ li mooy ëllëg yowmal xiyaam, waaye du fii ci àdduna. Ndax fii ci àdduna sunu borom subhaanahu wa taala mën na ngay jaamu Yàlla na nga ko war a jaamoo, bu fekkee Yàlla képp a tax lum la ca mën a teg du metti ci yow. La tax mu xañ la wërsëg wa sax boo ko xamoon yow ci sa jëmmi bopp da nga gën a góorgóorlu jaamu Yàlla. Ndax kat faqr mën a ñàkk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan Yàlla ne ko man dama bëgg nga boole ma ci alfuqara. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla man boole ma ci zumratul fuqara bu ëllëgee yawmal xiyaam, ba bu ëllëgee, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy njëkk a dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam. Abdurahman ibn Awf ku bari alal la woon, ab saxaaba la woon, ci saxaaba yi la bokkoon. Dafa masa dikk ci yonent bi ne ko dama dégg dañoo wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ñi gënoon a ñàkk te doon jaamu Yàlla ñoog yow ay ànd jug àjjana, te man nag Yàlla dama nattu ma am, te man nag ëllëg yowmal xiyaam ñey njëkk a dugg àjjana nga ànd ci yow ci sa bopp, man ma bañ a ànd ci kuréel boobu daal naqari na ma lool te jaaxal man loolu nu muy war a mën a amee, te man wax dëgg Yàlla suñu borom dafa dénk man am naa alal. Yonent bi ne ko lay àqi alal ji dee ko ca def na mu ware, boo liggéey Yàlla mën na laa booleeg man nu ànd juga na àjjana. Kon Yàlla ñàkk ak am du loo xam ne ci lay xool nit, mooy valeur nit ki. Nit ki Yàlla mën na koo ñàkkal ci àdduna te fekk oomalal na ko ci àllaaxira, bu ko gisoon dootu bëgg am dara fii ci àdduna. Waaw, kon loolu ñàkk gi, jaamu Yàlla gi te amoo dara firiwul ne sunu borom dalaa jéppi wala sunu borom daa yëgul li ngay def. Mi ngi koy gis, xam na ko lépp, loolaa ko neex, kon na ko jàppee noonu.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam ne dañ ko quarantaine ci corona bi, maanaam dañ koo jiiñ ne dafa am corona, dañ koo njort ci moom dafa am corona te amu ko, wóoru si ñi wane na am na ko, amu ko, gisaguñ ko. Muy laaj ba xam mën naa war wala mënta woor.
Ah waaw, koor ak ñàkk xanaa moom dafa bëgg a koy xanaa mbiram daa doy war. Koor moom la ca Yàlla waxoon leer na, ku feebar wala nga tukki am ngànt, ñooñu.
Ñooñee lañ waxoon ne ñoom mën nañoo bañ a woor. Moom bu fekkee ne corona bi tëral na ko ba mu wóor ko ne moom mënut a woor, ci ñu feebar ñooñu la bokk. Corona feebar la, ci feebar yi joxe ngànt ci la bokk, moo feebar yëpp yëpp. Bu feebaree ba mu wóor ko ne moom mënut a woor, moom nag moom li mu wax moom dara da ko jotul sax, moom mën naa woor. Moom nee nañ ko yow mii da ngaa corona, waaye biñ ko waxee moom signe yëpp moom taxu koo tëdd, dara méttiwu ko, signe yëpp feeñut ci moom, moom daa war a woor.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii tamit day laaj, kii moom laajam bi xaw naa yéeme lool. Kii day laaj mu ne su déggee alxuraan maanaam day wax ni du dëgg. Ñu ngi tuub bu baax ci wax ji.
Ah, la hawla wala quwwata illa Nun ci dégg gi rek ñoo ngi ci.
Ñu ngi tuub bu baax. Waaw, ci dégg, waaw, dégg ak man.
Waaw, yàlla na ci yàlla.
Mu ne day wax ne su ko déggee day wax ci xelam ne du dëgg. Mu ne kooku loo koy laabiré?
Xanaa mu delluwaat ci yàlla te def istixfaar yu bari, te delluwaat ci yàlla, te xam ne egg na ci martaba boo xam ne ah sori na. Kooku nag xam ne diggante ak boroomam sori na. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Foofa la egg. Egg na ci mënatu la dégg lu baax, mënatu koo gis, mënatu koo xam. Waaw, kon laaj gi mu ko laaj sax noo ngi am yaakaar ci ne xëy na daa bëgg a dellu gannaaw. Yàlla na ko yàlla dimbale, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla jàppale ba mu dellu siwaat am xelam, dellu siwaat ubbi xelam, ubbi noppam ba mu mën a déglu alxuraan. Loolu de yàlla nu ci yàlla musal. Kooku day sori na lool, waaye yàlla na ko yàlla dëpp.
Amiin. Jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu boobu. Kii day laaj mu ne sujjóot yi nekk ci alxuraan ndax dafa am waxtu wuñ ko war a def ak ndax mën na si am ngànt?
Waaw, sujjóot yi nekk ci alxuraan nit ki sañ na koo def ba tàkkusaan jot. Bu ñu xasee ba julli tàkkusaan nag, ci mazhab imam Malik dañ koy tere, dootu saña sujjóot bu egsee foo xam ne dañ fa war a sujjóot. Bu fekkee mi ngi koy def it tey jàng alxuraan, dafa fekk mu war a laab ànd ak njàpp. Waaw, gannaaw sujjóot yi ci alxuraan la nekk, moom mi ngi jàng alxuraan, kon bi muy jàng alxuraan laab na, kon mën naa sujjóot. Bu fekkee ne itam ndax sujjóot bi du kuy jàng alxuraan rek moo koy def, waaye ki toog di déglu kiy jàng alxuraan it, bu fekkee mi ngi toog di ko déglu daa war a sujjóot ni moom, bu kooku sujjóotee daa war a sujjóot. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu yu am solo yooyu ngi indiloon ci waxtaan wi tey. Xam naa dañ koy yemale foofu rek, di leen fàttali programme suba bi incha allah rabbi taala di 12 ci shahru Ramadan, ñu koy ànd ak sëñ Abdoulaye Fahmi ci Masalikul Jinaan, mu koy def ci langue française incha allah suba ci même waxtu bi incha allah. Kon mbokk yi doon bàyyi xel seen télé Touba Vision, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci YouTube bi. Dañuy profité di santaale tamit ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale ci télé yi mel ni Touba TV, Al Académie Minane, Bichri TV, Mouride TV, Touba TV ak site bi di Alxadimiya ñoo ko doon jàllale. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di la wax ba suba ak jàmm incha allah rabbi taala. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على سيام شهر